Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu kilifa gi Xaaj Mansour Mbaye, di nuyu Chérif Cheikh Ahmed Tijani mi ñu nekkal ci caméra bi, technicien bi. Waaye itam di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci seen darsu Kifayatu Raghibin fii ci Al Misbah TV. Nee na keroog suñu dars bi ñi ngi yemoon ci saaxibu ruuxi lbayaani inda tafsiri qawlihi tabaraka wa taala: laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dikrukum afala taaqiluun. Kon suñu darsu tey bi nag ñi ngi war a ñëw nag ci aaya alquran bii nu jàng léegi di laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dikrukum afala taaqiluun, te boroom ruuxul bayaan di ko tafsir, maanaam di ko jéem a faram-fàcce ngir ñu am ci ak déggiin. Mu ne saaxibu ruuxul bayaan nee na sunu boroom dafa wax ci téereem bi ne laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dikrukum afala taqiluun. Yàlla dani wàcceel naa leen ab téere, wàcceel naa leen ab téere. Mu ne téere boobu ci la seen tedd nga nekk, téere boobu ci la seen bonheur nekk, téere boobu ci la seen dikkuru nekk, maanaam mooy sa connexion bi nga xam ne moo lay yeggale sa boroom, ci téere boobu la nekk. Yàlla ne afala taqiluun, ndax du ngeen xellu? Waaw, yow lii mooy sa àddina, mooy sa àllaaxira, mooy lii tax nga am Yàlla. Loolu lan moo war a dox sa diggante ak moom? Tontu bi mooy dara. Kon loolu li muy tegtale mooy alquran, nit ki mënul dund sans alquran, munta nekk. Nit heure bu génnee alquran ci dundam, dundam sànku na. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Ku génne alquran ci sa dund, sa dund day karaj, foo jaar dund ba ay jafe-jafe lay doon, parce que solution wu dund doomu aadama alquran la. Nee na aaya boobu mi ngi suratul Anbiya. Ibnu Mas'ud, maanaam Abdullah Ibnu Mas'ud, qaal qaala Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, radiyallahu taala anhu: jamaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi bayti ummina Aïcha radiyallahu anha, thumma nadara ilayna fa damaat aynaahu wa qaala: marhaban bikum, xayaakum allah wa rahimakum allahu taala. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajale nañu ñun ñëpp ci néeg yaay Aïcha, ndeysaan, du daw yaram. Nee na ñun ñëpp yonent woo nañu ñu ñëw toog kër yaay Aïcha radiyallahu anha, sunu yaay. Gis nga yonent bi soxnaam yépp ñun yaay lañ leen di wax. Moo tax boo déggee koy waxtaan ci rajo yeeg ci télé yi naan Aïcha nee na wala Xadijatu keroog, Aïcha keroog, nga xam ne ku ñàkk teggin la. Waaw, sayyidatuna Aïcha ngay wax wala nga ne ummina Aïcha, sunu yaay Aïcha, wala nga ne sang ba soxna Aïcha. Waaye Aïcha nee na, Aïcha, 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 Xadija, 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 loolu musiba la. Te sa yaay doo ko sàllalu yow. Même yonent Yàlla Muhammad kenn du wax Muhammad, da nga naan sayyiduna Muhammad, sunu sang Muhammad. Waaye Muhammad, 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 loolu kenn du ko def. Loolu kilifa kenn du ko sàllalu, rawatina ku toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu tamit ay darsu la yoo xam ne nañ koy bàyyi xel, ci teggin la bokk. Sëriñ Babacar Sy Mansour mas na ci nettali nettali bu am solo. Nee na gàmm gu mu doon jëf te Tiwaawoon, te doon waxtaan ci yonent bi, ñëpp daanu, ñëpp daanu. Mu xëy di nuyu si góor gi ma Abdou Aziz Dabakh. Nee na bi mu ñëwee xëy di ko nuyu, jox ko loxo, góor gi bank ko loxoom ne ko bu ma nuyu. Ne ko lu xew? Mu ne ko bii dégg naa gàmm gi te moom gaa ñi nee nañ ko toj nga fi. Moom it mu jàpp ne toj na fi. Mu ñëw di nuyu góor gi, góor gi bañ koo fay, ne ko duma la fay parce que biig sa waxtaan wi. Mu ne ko papa lan la? Mu ne ko bu ma waxaat papa de, comme yow yonent bi ngay sàllalu koy woo ma ni ma tudd rek, nee ma Abdu rek. Waaw, nga toog bii naan Muhammad, Muhammad, ñëw naan ma papa, di sàllalu yonent bi di ma wax papa, daal di ko mere. Hee, góor gi ne man am naa problème de. Nee na di lewaayu góor gi rek, di ko saraxu, di ko saraxu. Mu ne ko pour daal ma am xel mu dal ci yow, yëg ne li nga def tuub nga ko, Da ngay dem jàng ñetti kaamil ca zawiya Seydi Hadj Malick, te kaamil ya na nga ko commencé 3 heures du matin, xaaju guddi ngay jàng kaamil, te bu la ci kenn jàppale, yow kenn képp. Nee na mu tegale ñetti fanu Yàlla, bés bu Yàlla sàkk xaaju guddi lay jóg fajar dem ci zawiya ba pour jàng fa kaamil, moom kenn képp, kenn du ko ci jàppale, ngir tuubee ko baat bi mu doon wax naan Muhammad, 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 Muhammad. Fii ñaata waxkate fii sàllalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Nee na ñetti fanu Yàlla mu tegale ko, daal di ñëw. Bi mu dellusee mu ne ko jéggalagu la ba léegi, des na, demal continuer nga defaat ko. Nee na ñetti fan mu demaat jàngiwaat kaamil ba, 3 heures du matin nga koy tàmbali. Nee na mu defaat ko. Nee na mu ñëwaat, mu ne ko ah waaw, demal xoolaat daal, ragal naa léegi mu baax. Mel ni ne bii gis naa ko mu muuñ. Waaw, mel ni ne bii gis naa ko mu muuñ. Si mag ñi ñoo baax, wallaay ndeysaan. Nee na noonu la def ba def ko ñetti yoon. Nee na ci la ko góor gi commencé door a nuyu nag, ne ko yonent kenn du ko sàllalu. Waaw, kenn du ko sàllalu. Mënoo sàllalu yonent bi ba pare di teral sa papa, naan ko papa wala baay, di ko jox respect, di sàllalu yonent bi. Donte ñu bëri nag dañoo xamul, bari na ñu koy def, ñoom dañu xamul sax fi dayo bi toll. Waaye comme moom yarkat la woon, murabbi la, xam na teggin yi dox diggante jaam beeg Yàlla, teggin yi dox diggante jaam beeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moo nettali lu ne, nee na yonent moo nu dajale néeg sunu yaay Aïsa. Baatu sunu yaay boobu rek moo indi woon lii yépp mu wax ummina Aïcha, te moom saxaaba la doon dund jamono boobu, naan sunu yaay Aïsa, te moo mag soxna Aïcha de, moo ko mag, waaye terewul yaay lañ ko doon wax. Waaw, ndeysaan. Nee na bi leen yonent bi dajalee, xool leen ñoom ñëpp ñu toog. Nee na mu xool leen ba yàgg rek ronga ñi tuuru. Yonent xool leen ba yàgg di jooy jooy yu metti, ne leen bismillah, maanaam bienvenue, dal si leen ci jàmm, dal leen ci jàmm, marhaban bikum, xayaakumullah, ne leen Yàlla dundal. Loolu nuyoo arab la. Wa rahimakumullahu taala, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Daal ne leen usikum bi taqwallah wa taatihi, maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla te topp Yàlla. Waaw, maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla te topp Yàlla. Ñu ne ko waa lu xew? Mu ne qad danna al firaaqu, sama tàqalikoog yéen jege na. Waaw, sama tàqalikoog yéen jege na, léegi ma dem. Te xoolal ni ñu amee affection ci moom ak ni ñu ko bëggee, ni ñu koy jegee. Mu xool gis bëggante bii ak jegeñante bii, léegi mu jeex, ronga ñu tuuru. Yàlla na leen Yàlla yërëm, waaye daal maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, parce que sama heure taxalikoog yéen jot na. Waaw, wa xaana al munqalabu ila Allah, dellu gi ma war a dellu ci Yàlla jot na. Wa ila sidratil muntaha wa ila jannatil mawa, delluwaat ci sidratul muntaha jot na, delluwaat aljanna jan war a tàppoo jot na. Kon damay taxalikoog yéen ala kulli xaal, waaye nag foog ma dénk leen su ma demee sama ginnaaw nin may deferee. Yaxsilu nii rijaalun ahlu bayti wa yakfinuuna nii fi thiyaabi haadihi in shaa'u aw fi xullatin yamaniyatan. Mu ne waaye su ma génnee àddina nag, na ma góor ñi sang ci sama ñoñ, maanaam sama famille, na ma góor ñi sang. Moo tax bi mu génnee àddina, Seydina Aliyun, Seydina Hasan, Seydina Xuseyn, Aws, ñoo ko doon sang. Waa li ñu xalib Abbas, Seydina Aliyun, Abbas la, Seydina Aliyun ak ñaari doomu Abbas, Fadlu ak Xusam. Waaw, ñooñu ñoo ko sang. Am na ñu leen jàppale woon ca sang ga, ku mel ni Aws. Waaw, limaale nañ ko ne bokkoon na ca, waaye góor ñooñu ñoo sang yonent bi, te loolu la dénkaane woon. Mu ne nañ ma sang ci yére bii ma laxasoo yére bii, su fekkee soob na leen. Ah, bu leen neexee tamit am na càngaay mbalaan mu weex tàll moo xam ne ñu ngi ko ràbbee woon ba Yaman, ba tey mën nañ ma sàngee lool. Te effectivement Xaaj Maalik nee na boobu lañ ko mujj sàngee sax. Waaw, wa kaffanuuhu bi biidin qul yamaniyatan wan fi lxamaamata wa taxmisa fi lximami. Waaw, nee na mbalaan mañ ko sàngee ñoo ngi ko ràbbee ba Yaman. Seydi Xaaj Maalik topp na waa ji de. Waaw, topp na suñu waa ji de. Ba ndox min ko sangee dalay wax ban teen lañ ko rootee. Ndox mi nu sangee yonent bi dalay wax ban teen lañ ko rootee. Mbalaan min ko sàngee mu lay wax dëkk bi nu ko ñawee, dëkk bi nu ràbbee mbalaan ma.
Ñan ak ñan a doon sang, ba ci ki doon sotti dala koy wax, ak kiy bomb ak kiy walbati. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu nag koo soppul doo ko toppee noonu. Yal nañu ko Yàlla fayal Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Fa ida xasalu nii, bu nu ma sangee ba noppi, wa kafanu nii, ñu sang ma, dawu nii, nañu ma teg ala sariri, sama kaw lal bii, fii bayti haada, ci sama néeg bii. Fii lañ may sangee, fii lañ may sàngee. Bu ñu paree nañ ma teg ci kaw lal bi fii sama biir néeg, ma tëdd fii. Waaw, ala shafiri laxdi, ci koosu bàmmeel bi, maanaam ci buntu pax mi nañ ma teg nii. Maxruju anni saatan, su ngeen paree na ngeen génn une heure de temps. Yonent mooy nettali de, te boobu demagul. Su ngeen ma sangee ba sang ma, ngeen teg ma fii ci lal bi ci koosu bàmmeel bi, na ngeen génn delloo bunt bi waxtu, bu kenn duggaat, bu kenn duggaat. Ndax ci diggante boobu, fa awwalu man yusalli alayya xabibi Jibrilu, mu ne ki may njëkk a jullee mooy sama soppi ba Jibril alayhi salaam. Waaw, Jibril la may njëkk a jullee, fekk yéen ñëpp na ngeen génn, mayee leen une heure de temps, malaaka yi dañuy ñëw def si seen liggéey. Mu ne bu Jibril noppee ci jullee gi, suma Mikailu, Mikail mooy ñëw jullee ma. Mu ne su Mikail noppee ci jullee gi, Israfilu mooy ñëw jullee ma. Su Israfilu noppee ci jullee gi, malakul mawti mi rayoon mooy ñëw jullee waat ko. Muy ñeenti malaayika yi nu xam ñoo njëkk a jullee yonent bi, maa junuudihim, ak seen mbooloo miñ daan àndal. Malaaka bu ci nekk am na escorte boo naa àndal. Ñoo ñëpp dañuy ñëw jullee yonent bi pendant une heure de temps boo xam ne sang nañu yonent bi, sang ko, teg ko foofu, malaaka yi ñëw di def seeni jullee di dem. Looloo tax Cheikh El Hadj Malick woyoon ko fale naan sallu, nañ koy waxee mami, waaw, sallaw alal badri, waaw kay, sallaw alal badri afsaasan bila umami. Yonent bi dañ ko doon julli individu par individu. Mu ne kenn jiitewul woon sa moroom ñi doon ñëw. Jibril day julli dem, Asrail julli dem, Asrafil julli, Mikail julli dem, Israfilu julli dem, Asrailu ñëw julli dem, mooy malakul mawti. Loolu yonent dong ko am. Nee na lii la leen wax: su ñii ñëpp paree, waxtu bi dina mat, suma duxulu alayya fawjan fawjan wa sallu alayya. Su paree nag mën ngeen a dugg par groupe yéen. Waaw, góor ñi nañu dugg, suñu paree jigéen ñi nañu dugg, suñu paree xale yi nañu ñëw dugg, na ku nekk ñëw jullee. Yonent nii lañ ko jullee, waaye kenn tëralu ko comme ni ñuy def suñ néew yi, ñëpp ñëw taxawandoo jullee ko. Déedéet, moom dañ ko doon jullee étape par étape, kuréel par kuréel, lii par kuréel, ñuy ñëw di jullee du dem, ku ñëw jullee dem, ku ñëw jullee dellu, ku ñëw jullee dellu. Sallallahu alayhi wa sallam. Fa lamma sami'u firaqahu saaxu wa bakaw. Waaw, keroog ba ñu déggee taxaliko ga rek, ñu xaacu yuuxu, jooy ko jooy yu metti lool. Wa qaalu, ñu ne ko: yaa rasulallah, anta nuuruna wa shamcu jamcina wa sultaanu amrina. Ay yonent, li ngay wax nii mooy lan? Ñun yow yaay sunu leer, ñun yonent yow yaay lumière mbooloo mi ñu nekk. Yow yonent, yow yaay sultaanu amrina, yow yaay njiitu sunuy mbir, yaay sunu kilifa ci lépp. Nga ne da ngay dem bàyyi nu. Mu ne waaw, ala kulli xaal dem. Qaal, waaye nag taraktukum ala mahajjati albayda, bàyyi naa leen ci xàll wu yaatu leer nañ, xàll wu yaatu ba pare leer nañ, mooy mahajjatil bayda, layluha ka nahaariha, yoon woo xam ne ay guddeem comme bëccëg ndax leer. Yoon wi ma leen teg, guddi ya dafa leer naññ ni bëccëg, kon amul lëndëm. Loolu la bëgg a wax. Wa taraktu lakum waaidayni naatiqan wa saamitan, ma bàyyee leen ñaari waaraatekat. Ginnaaw bi ma leen bàyyee xàll wu leer ngeen mën cee jaar di dem, bàyyi naa fi ñaari waaraatekat, bi wax ak bi noppi. Fa naatiqu alquran, mu ne bii wax mooy alquran, wa saamitu almawt, bi noppi mooy dee. Ñaar ñii laa leen bàyyee. Fa ida ashkala alaykum amrun, su amee mbir mu lënt ci yéen, farji'u ila alqurani wa sunna. Su ngeen demee ba jamono am lu lëndëm seen bopp, dellu leen ci alquran ak sunna, ngeen xool nan la ko Yàlla àttee. Wa ida xasat qulubukum, bu ngeen demee ba seeni xol wow, fa layyinuha bil ictibaari fi ahwaali al amwaat. Su ngeen demee ba xol yi wow nag, dellu leen ngeen nooyalaat xol yi ci waaraati, delloo ko ci wàllu dee, di fàttaliku dee, di fàttali bàmmeel, di fàttali alaxira, ba xol yi tooyaat, xol yi nooyaat, delluwaat ci Yàlla.
Yii mooy yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na ko dénk saxaaba yi, wan leen ne ñi ngi yegg ci jamono boo xam ne lu mel nii dana topp seen ginnaaw. Lii munu bàyyee di xàll wu yaatu wu leer wi nag mooy diine lislaam, mooy diine lislaam. Ku ca tegu yaa ngi ci yoon wu leer wa, bul bàyyi de, soo bàyyiwul di nga yegg ci Yàlla. Ñaari waaraatekat yii mu ñu bàyyee mooy Alquran ak sunna, nan ko bàyyi xel. Aji waaraate ku ne bëgg na ka muy waar waaru. Kon Alquran ji dañ ko war di déglu ba pare di ko jëfe, ndax sunu waaraatekat la bu ñu yóbbu te Yàlla. Ñaareelu waaraate bi mooy dee. Dee day bu njëkk waar la woon, waaye léegi dafa mel ni waaratul kenn. Man nit ñi léegi ni nu ñemee dee ak ni dee ñàkkee def benn jeexantal, man daf ma yéem. Te yonent nee na ci waaraatekat yi la bokk, mais saamitan la, saamitan. Nee na waaraatekat la boo xam ne du wax, day jëf. Moo tax bu njëkk da nga naan dugg ci kër, bu fa dee jaaree lu mat 3 fanu Yàlla kenn du yëngu, ñëpp a naan pat, lekk sax duñ ko tal. Nit daan na dee ci kër, jour bi mu génn àddina, wallahi waa kër ga du ñu ñam lekk, du ñu naan ndox, ndax triste, ndax jaaxle, ndax tiit ci seen borom, ndax yërëm ki dem, di xalaat dee. 3 fanu Yàlla kër ga parce que selaw lay def, selaw, selaw, selaw. Ñooñu la dee daan waar. Fu ñu duggee ci bàmmeel seeni rongañ di tuuru, ñu yëg xoolal ñi tëdd fii ak ni nu meloon ci àddina, tey dem nañu. Xoolal diw mi nu daan coow, tey dem nañu, ci lan la nekk. Ñooñu dee da leen daan waar. Mais ñun léegi suñu xol yi dafa wow, dee yëngalatunu. Ni tey dee léegi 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 laa wax de, ñu ne la diw dee na, nga ne ah dee na, fu mu ko yëgee fa lay génnee ci yow, pare nga ci. Xam nga ne ku dem di yóbbu néew di sinap, di sinap, am na ñoo xam ne armeel yenu nekk fa la ñuy nekk di filmer néew ba. Kooku koy xam nga ne xel mi génn na ci dee. Lan lay filmer? Parce que xel maa ngi ci nit ñi ci biti. Tiim bàmmeel yi nii ñuy rob ngay filmer, ñenn ñi di def nii di filmer seen bopp, di wane ni ñi ngi ci dëj bi. Nga xam ni kii moom dee gi pare na ci, waaraate wi duggul ci xolam. Waaw, ñenn ñi moom ca Facebook wala ñuy toog di ko xaar, boo ne tëf dugal néew bi ñu bind ci rip. Lan mooy rip? Diw dee na, di sa kilifa, di sa mbokk, di sa xarit, di sa am di jàmm, lu nekk nga jël ay rongañ taf ci kawam naan rip. Lan mooy rip? Parce que da ngay ñaanal waa ji, rip la ñuy ñaanee. C'est-à-dire loolu mooy yow ki dem sax ak demam yëgaloo ko sa yaram, ak ñaan luñ ci abrégé. Mais rip du ñaan. Nee na ñaan la ci anglais, xaw ma r bi day teg yi na. Rip du ñaan. Rip moom kenn xamul lu mu doon, parce que ñaan kenn du ko abrégé. Ñaan da ngay ñaan mu leer, ñu xam ne da ngay ñaan. Ñaan jaamu Yàlla la, da ngay ñaan Yàlla mu xam ne da nga koo ñaan, waaye tiimam néew naan rip. Loolu mooy kii dem dara yitteelu la ci moom. Man de bu ma ko kenn defal, xaw ma kañ laay dee, waaye bu ma kenn defal rip, ku ma defal rip baalu ma la àq. Lan mooy rip? C'est-à-dire nit ki da nga koy ñaanal wala nga bàyyi ko, mais ñaan kenn du ko abrégé. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel, ñu yëg ne dee waaraate la. Fu mu dugg fu nekk dafa war a bàyyi ay jeexantal. Jeexantal yooyu ñi ngi koy xamee ci jëfi nit ñi ak seeni wax, ci la ñuy xamee ne laal na leen wala laalu leen. Kon mbokk yi, nañ ciy bàyyi xel, ñu yërëm aji dem yi. Ah, mel ni ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Jox leen dig daje semaine bii di ñëw, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل